Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: yaa ma'shara shabab. Lu tax mu ne shabab? La plupart jeune moom mooy bëgg a marié, parce que maanaam xelam day nekk ci sëy. Donc moo tax mu adressé parole bi ñi nga xamante ne jeunes yi, maanaam te ñoom ñu ngi dese kattan, ñu ngi dese li nga xamante ne mooy kattan pour sëy. Yaa ma'shar shabab, ay yéen ndaw yi, man istataa minkumul baa. Lan mooy baa? Borom xam-xam yi werante nañ ci lan mooy baa. Am ñu ne al baa mu'natu ziwaaj, am ñu ne al baa al jimaa. Mooy yéen ndaw yi, képp koo xam ne am nga loo takkee, takkal soxna. Wala boog yéen ndaw yi, képp koo xam ne buñ la joxee takkalee soxna, di nga mën a sëy ak moom, mooy albaa aljimaa, takkal soxna. Cheikh Uthaymin dafay wax ni, mu ne lu gën a war mooy boole ñaari wax yi. Mooy su fekkente ne yow maanaam amoo loo takkee, wala boog su fekkente ne may nañ la soxna, maanaam amoo kàttan boo sëy ak moom, taxul ñuy wax. Maanaam koo xamante ne Yàlla may na ko lu mu takkee te ba noppi am kàttan bu mu sëyee, kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Jàngoon nañ sànq ne in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Kon koo xamante ne toll nga ci nga am kàttan di yëg ni yow soxla nga soxna, maanaam takkal soxna, insha Allah Borom bi subhanahu wa taala dina la def nga doon koo xam ne maanaam di nga nekk koo xamante ne ku woomal ngay doon. Kon warul nekk sabab benn yoon nit ñëw di ñaan soxna, ñu ne ko: yow looy liggéey? Amoo dara, génnal kër gi, nangam nangam, jàppoo ci dara. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Bu leen nit dikkalee di ñaan soxna, gërëm ngeen diinam ak jikkoom, fa zawijuhu, may leen ko soxna. Tey ku amoon moyen, kon su amatul moyen, bu ñàkkee liggéey, da ngeen di nangu soxna si, ngeen nangu soxna si. Fooy liggéeyee? Ñaata mooy sa salaire? Am nga appartement? Am nga nangam, am nga nangam, am nga nangam. Loolu warul nekk sabab pour nit ki maanaam ñu rejeté li nga xamante ne mooy ziwaaj. Xoolal ku am diine ak ku am jikko. Bëriwaan na koo xam ne bañ koy may soxna amul woon, waaye ginnaaw si loolu Yàlla def na ko mu am liggéey, Yàlla barkeel ci loolu, daal di barkeel ci li nga xamante ne maanaam mooy sëyam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: yaa ma'shara shabab, ay yéen ndaw yi, man istataa minkumul baa, képp koo xamante ne buñ la takkalee soxna mën nga sëy ak moom, wala boog am nga loo takkee, falyatazawwaj, na takk soxna, fa innahu aghaddu lil basar. Mu ne nit ki bu fekkee takk na soxna, loolu moo koy gën a mun a dimbale mu sejj ay xefam. Nit ku fitnawu maanaam du mën a def gaddul basar. Jigéen bu romb mu xool, jigéen bu fitnawu, góor bu romb mu xool, dafa fitnawu. Bis bu ko Yàlla mayee soxna, mu commencé sëy, maanaam si lay gën a mën a, maanaam si la ko Yàlla di gën a mën a dimbale mu seddi ay xefam. Fa innahu aghaddu lil basar, moo gën a mën a dimbale nit ki mu seddi ay xefam. Wa ahsanu lil farji, moo gën a mën a dimbale nit ki maanaam mu fegu ba du dem di njaaloo, di def naka su dul noonu. Wa man lam yastati, koo xamante ne nag amoo moyen yoo takkee, fa man lam yastati fa alayhi bi sawm, na takkoo koor, fa inna lahu wijaa. Nit ki buy woor lu bari, koor googu day ñëw maanaam di limiter ay bànneexam, di détruire li nga xamante ne maanaam moom mooy ay shahawaatam. Parce que xiif, maanaam nit ki bu xiifee da ngay gis ay shahawaatam dafay daal di wàññi. Fa inna lahu wijaa, bi maanaam as-sawmu yat'an fi shahwati al-mar'a. Maanaam koor dafay ñëw di jam li nga xamante ne moom mooy maanaam shahwa nit ki. Fa inna lahu wijaa.